Yëglekaay li ñu xëyee tey, ñu ànd ceeg Cheikh Diop. Cheikh, dañ koy tàmbali ak L'Observateur.
Aywa Soxna Naata, ñu door ak L'Observateur. Mbirum Tahirou Sarr la rek daal di xëy fësal lu bëri ci loo xamante ni wàllug yoon ak yoonal fii ci réew bu Sénégal lankaloon nañu ko. Jàppal ni itam ñu ngi dox ci ay jéego bu ko nangul. Juge bi daal nay autorisé inscription ci livre foncier bu Rufisque ñeel trois hypothèques, maanaam ñett ci loo xamante ni itam mënees na koo tayle. Bokk na ci li nga xam ne moom moo di immeuble objet bu TF numéro 700 R, buñ ko xayma toll na ci 13 ci ay milliards. Immeuble objet bu TF 92 R, boo xaymaa lu ni mel itam toll na ci 5 milliards ci li nga xam ne moom moo di suñu ay koppar. Beneen ab immeuble boo xamante ni TF 528 wala boog 5281 R, boo loolee nag bi ñu ko xaymaa toll na ci 2 milliards yu tombal 6 ci li nga xam ne moom moo di suñu ay koppar. Ci la jamono itam ñoo koy layool daal nañuy dugal li nga xam ne moom moo di liberté provisoire. Bu ko defee itam seen ab client mën a ñibbi ci ak njabootam. Wàllu escroquerie woo xamante ni itam moom la ñu nemmeeku njeel alalu bokk moomeel aw entrepreneur malien bu yoo ci turu Ibrahima Kara Ñara. Jàppal ne moom moomee nag lu toll ci 5 milliards 700 millions ci suñu ay koppar la ñuy rek daal di tudd turam. Lu soxal itam université bañ doon tax tabax ca Matam ak itam ca Tamba, foofee itam daal nañ ko fay tudd ci aw koppar woo xamante ni toll na ci 140 ci ay milliards ci li nga xam ne moom moo di suñu ay koppar. Leneen ci loo xamante ni mënees nañ ko liir, waxtaane nañu ko mu ñeel wàllu actualité fii ci réew bu Sénégal, mi ngi ci L'Observateur. Anta Babacar Ngom itam ci la jamono dumooyu bi mu dumooyu kuréel yi nga xam ne taxawaloon nañu ko, ñi féete ci kujje gi amaloon ko, te ñu jàpp ne lépp loo xamante ni nag gouvernement bi fi amal na ko te jaarul yoon, ñu mën koo ŋàññ. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di L'Observateur. Ginnaaw L'Observateur, Dossier la def ci li nga xam ne nag moom moo di Tabaski atum 2025, lu soxal wàlluk njàqare jëm ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di way góorgóorlu yi, wala boog ñi nga xam ne ñoom ñoo di borom kër yi ñiy jaay xar itam.
Enquête, Cheikh.
Beneen ab njàqare woo xamante ni daal nañ koy am ci wàllu insécurité ak itam ci li nga xam ne nag moom moo di xar yi dina jaram du jar. Loolu lépp mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di Enquête, soxna Naata.
Ñu xool Le Quotidien.
Le Quotidien di kat bu baax a baax ci li nga xam ne nag moom moo di dialogue national bi nga xam ne daal nañ koy woote. Jàppal ne lu mel itam ñu bëri dinañ ca dem, waaye lu ci mel ni APR ak itam TAS, ñoom ñooñee duñu ca dem. Thierno Alassane Sall ak itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa APR, soxna Naata.
Ñu jàll ci Le Soleil.
Phosphate sénégalais en reconquête la rek daal di dippee lu ni mel. Matam cœur du nouveau modèle, loolee mi ngi ci page 4 jàpp 5 bu li nga xam ne moom moo di yéenekaay bile di Le Soleil national.
Libération.
Interpellation, jàppal ne wala boog dañ ko interpellé foofee ca Foundiougne, daal di koy indi fi nga xam ne nag moom moo di ci Ndakaaru, sang Cheikh Moussa Diagne, ndax ay kaddu yoo xamante ni nag daal dina koy yëkkati. Kaddu yu ni mel ñu jàpp ne teguwul benn yoon ci li nga xam ne nag moom moo di waruwaay, rawatina lu soxal wàllu diine, ndax itam la mu wax mu di ay dàllu sëriñam moom moo gën Baqara ba Naas. Lu ni mel tax na ñu daal di koy rek daal di teg loxo. Ginnaaw itam ba ñu amalee baat ak tontu moom digganteem ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di way takk der yi, moom nee na nag nañu ko déggee amaana jublu ci woon loolu la xew ca diwaan bu Fatick ak lu ko wër. Jàppal ne benn borom kër moom moo rek daal di faat ab soxnaam, waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee ca wet ga dañu ko làbbali ba mujj gi ñu daal di koy rawale ngir mu rek bañ a ñàkk bakkanam. Yenn ci ay révélation yoo xamante ni nag ñeel na enquête yu mujj yi, mënees nañu ko liir ci li nga xam ne moom moo di Libération. Ginnaaw Libération, beneen yéenekaay.
Muy Tribune.
Bougane Gueye Dany wi nga xam ne itam daal dinay ñaawlu bu baax a baax diplomatie sénégalaise bi, ndax itam lu bëri ci loo xamante ni ñu ngi koy doxalee ñi féetee ci nguur gi, rawatina Elimaani jëriñ ji ak i ñooñoom moom Ousmane Sonko.
Ñu jàll ci Walf Quotidien.
Walf Quotidien di kat bu baax a baax ci mbirum ki nga xam ne moom moo di Anta Babacar Ngom bi wan ginnaaw FDR. La ko waral itam bokk na ci ñàkk gis-gis yu wuute, wala boog mu bëgg a taxawal bu baax a baax parti yi nga xam ne nag moom la jiite, soxna Naata.
Ñu jàll ci
Premier ministre bi moom Ousmane Sonko foofee ca Burkina. Sonko reçoit une volée de bois vert. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 6 bu li nga xam ne moom moo di Les Échos. Mbirum Tahirou Sarr itam mi ngi ci li nga xam ne nag moom.
Moom moo di Les Échos, mënees nañu ko lire foofee.
L'As Quotidien.
Diplomatie sénégalaise ak itam Bougane Gueye Dany, kaddu yi nga xam ne daal dina ko yëkkati, mënees koo lire ci li nga xam ne nag moom moo di page 3 bu li nga xam ne moom moo di Walf wala boog L'As Quotidien, ndax jàpp na ne ñu bëri ci ñoo xamante ni ay way takk der lañ yu fippu ba toog ci nguur gi réew bu Sénégal nag bëgg a dem daal di def ak ñoom ñooñee, loolee bokk na ci lu muy naqarlu.
Ñu jàll ci Vox Populi.
Célébration du père de la révolution burkinabé, l'ombre de Sankara de Ouaga à Dakar. Loolee mi ngi ci li nga xam ne moom moo di yéenikaay wi, ndax itam jéego yi nga xam ne moom Ousmane Sonko daal dina ko fay amal.
Source A, Cheikh.
Source A dikkaat bu baax a baax ci génn góor goo xamante ni dafa rek daal di mystique ba yàqu, maanaam wàllug xeetu mystique woo xamante ni daal dina koy def dëpp kees woo xamante ni nag ay soxna ñoo ko doon dajale ngir rek tabaski bi foofee ca diwaan bu Fatick, lu toll ci 6 million yoo xamante ni daal dina koy jël ci soxna yooyee ak yenn ci ay tissus yoo xamante ni daal dina koy rek daal di yóbbu. Mbirum ki nga xam ne moom moo di Ndeye Saly Diop Dieng, jour de vérité la ko rek daal di dippee, maanaam bésub dëgg.
Sud Quotidien.
Sud Quotidien dikkaat bu baax a baax ci dialogue national bi nga xam ne moom chef de l'État moom moo ko wootee, président Bassirou Diomaye Faye. Ñu bëri ci ñi nga xam ne ñoom ñoo féete ci kujj gi, am ci ñoom ñenn ci ñu ne du ñu rek daal di wuy ji le 8 mai, trois points de suspension la rek daal di dippee lu ni mel.
Ñu jeexaleeg Record.
Coupe du Sénégal, défaite en demi-finale jeudi bi nga xam ne nag moom la ñu weesu. Jaraaf daal dinay déposé aw évocation jëm ci Builders FC, ndax itam yenn ci ay rëq-rëq yoo xamante ni nag moom la ñu ci nemmeeku, mënees nañu ko liir ci li nga xam ne nag moom moo di Record. Record di kat bu baax a baax ci génnuk àddina ki nga xam ne nag moom moo di Fadiouf Ndiaye, moom capitaine bu ESO Wakam. Mu mel ni nag ni ki démb daal nañ koy jébbal boromam ca sëkk yu Wakaam. Ci samay kàddu, képp ku yeewoo Wakaam mi ngi koy jàll njabootuk boppam, ndax taxawaay wi nga xam ne amoon na ko ci ESO Wakaam, mu doonoon nit ku baax, soxna naata, nit koo xamante ni seqoon na ak jàmm ak képp koo xamante ni yaa ngi yeewoo ci tund ba. Ñuy ñaan sunu borom daal di koy àtte ci li nga xam ne moom moo di yërmandeem bu baax a baax. Dors en paix, mon frère Fadiouf. Jaajëf soxna naata, ñaareel pàcc wi daañu dikkaat.
Jërëjëf Cheikh Amine, merci beaucoup Cheikh Diop. Dinañ taxawaat ci yëglekaay li ñu xëyee. Ñu taxaw tey ci wàllum dialogue bi, Chérif, bi nga xam ne ñu ngi ko fas yéene amal le 28 mai. Am na yenn parti yoo xam ne moom taxaw nañu ne fas yéene wuñ cee bokk, ñeneen ñi tamit nee nañ dinañ dem, waaye am na condition yu ñu.